Bouba Ndour dafa génn jooy ni Youssou Ndour li ma jaral, dafa génn xaacu ni Youssou Ndour jaral na ko bakkanam. Te man ma bokk ci Sénégalais yi wax ni du dëgg, Youssou Ndour jaralu ko tus, jaralu ko dee, Youssou Ndour jaralu ko sax fakkastalu. Fan laa ko teg? Xool leen jooyi Buuba yi, dem leen ngeen xoolaat jooyi Buuba yi, li mu fox ndiku, li mu xataraay, li mu ray baat bi, ranqooñ génneewu ko. Te xoolal bi ñu bëggee këf kàddu gi, dañuy damay dellu si, damay dellu si, takkaat ay veeram wax normal. Sandiogou wax na ko démb, ñoom xam nañu fi ñu jëm, ñoom xam nañu li ñu def, xam nañu ki ñu déclaré guerre, xam nañu décision bi ki ñuy jàppanteel ak ki ñu amal affaire li mu def, li mu mën a impacté ci seen liggéey, xam nañu. Moo tax dégg naa sax Malick Thiandoum sosalaat, sosal Ousmane Sonko, te loolu bokk na ci li leen Sénégalais yi di tere. Malick Thiandoum en tant que journaliste boo xam ne moom tambaambalu na fu ne, taxawaalu fu ne, ah wëreelu fu nekk, média bu ne dem na fa, RTS la jógee, ba mu fa jógee dem fële fu ne, te fu mu fa dem lan la, xasuñu ko fa, dóoruñu ko fa, saagawuñu fa, mais lu mu topp bii léegi nga dem fee affaire yi commencé kii, robinet yi tëj, nga commencé sos li nga wax ni Ousmane dafa wax ni Diomaye mënul, nañ ma bàyyi ma gérer. Loolu du dëgg, c'est pas vrai, loolu du dëgg. Li Malick Thiandoum wax su ko génnee fu ko Ousmane Sonko waxee, barki alxuraan kenn dootuma gis ci média. Li Malick Thiandoum wax ni moom la Ousmane Sonko wax, bés bu ko Malick Thiandoum génnee wan ko Sénégalais yi teg ko foofu ni Ousmane Sonko nee na Diomaye mënut, nañ ma bàyyi ma doxal. Loolu bu ko Malick Thiandoum wanee, man kenn dootuma dégg ci média. Du dëgg, nañ bàyyi wax lu du dëgg. Bouba Ndour li ma leen di montrer leen ni waxul dëgg, Youssou Ndour ñoru ko. Waa ji tey di Badara Gadiaga moo fi masa saaga Youssou Ndour, saaga yu méttee métti, loo xam ne kenn musu koo saaga Youssou Ndour. Te booba Badara Gadiaga waxul, maanaam booba Bouba Ndour waxul lii. Yéen ngi fàttaliku bi Badara Gadiaga di wax ni Macky Sall ak Youssou Ndour dañuy nangam, dañu am télévision de nangam. Yéen ngi fàttaliku. Est-ce que boobu Bouba Ndour jooyoon na? Est-ce que nee na woon Youssou Ndour jaral na ma sama bakkan bi? Xam nga lu mu def? Da jëli ji ka doon saaga Youssou Ndour indi ci télé bi. Mën naa leen a limal ñeneen ak keneen koo xam ne ma nga ci biir rajo ba, lu mu saagawul fii ak lu mu xasul Youssou Ndour amul. Def na ko ay thème mu guddi, def na ko lu nekk, def na ko lu nekk. Tey dañ koo jël dugal ko foofu, nee na Youssou Ndour ma gënal sama bakkan. Day waxul dëgg. Muy benn. Ñaareel ba mooy ñu bari wax nañ ci te bëggoon naa koo teg. Gis nga, Yàlla dafay àtte ay nit. Mënoo jël samp sa rajo. Maa ngi ñëw sax àggale ci loolu, baal ma rek, dinaa ñëwaat ci loolu ci Bouba Ndour bu téel leen ma ko. Dafa am waa ju ñuy wax Mamadou Mouhamed Ndiaye ak journal bu ñuy wax L'Observateur. L'Observateur dafa fenal imam Alioune Badara Ndao ba mu faatu. Te loolu billahi lazi, billahi lazi, barke alquranul karim, da ngeen ko gis. Ak ku mën a doon, maanaam li ngeen def imam Alioune Badara Ndao da ngeen ko gis. Waa Buuba, fan nga nekkoon bi journaliste di jël pilimam di fenal imam Alioune Badara Ndao te nekk L'Observateur? Fan nga nekkoon bi ab journaliste ñëwee di revue de presse di fenal imam Alioune Badara Ndao? Fan nga nekkoon bi jëlee loolu lépp, revue de presse bi teg ko ci rajo di fenal imam Alioune Badara Ndao? Xanaa imam Alioune Badara Ndao moom nit, xanaa amul ñu ko bëgg, xanaa amul ñu mu jaral seen bakkan. Imam dañ koo fenal ba mu faatu. Déglul.
Imam Aliou Ndao la woon ak yeneen 30 nit. Ci ñooñee am na ca ñaari jigéen, ñoom ñaar ñëpp soxna imam Aliou Ndao lañu, mu di Kumba Ñang ak Mariam Sow. Léegi ko nañu waaye gaañi ay tur yu garaaw la ñu amee. La ngay dégg moo di ay Abu Anwar, Abu Hafsa, Abu Jafar, Abu Yusuf, Abu Musa, Abu Khaled, Zubayr, Abu Zikifi ak Abu Jendal. Ay doomi Sénégal lañu, waaye noonee la ñu tuddee seen bopp. Ne fekk nañu xaalis bu bari ca kër imam Aliou Ndao, ay millions yi millions yi dollars la ñu fa fekk.
Te li ngay fi ngay xamee ni gaa ñi dañoo doy waar. Pourtant tur yi ñu tudd, yéen ñi jàng arab garaaw, ay Abu Soayb, Abu Anwar, Abu Muhammad, Abu nangam, Abu nangam mooy bàyyi nangam. Ñu ànd ak état Bu sosal imam Alioune Badara Ndao, jiiñ ko ay millions yu mu yor, te booba balaa imam dépense bu doy sax yor ko. Imam ne ci kaso bi, ngeen di ko sosal, di ko waxal lu du dëgg, di ko bindal lu du dëgg, ay fen bëccëg suba ngoon, ba imam wax ni moom bu déggee xëy Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko revue de presse, day dompat boppam di wax ni est-ce que kii ñuy wax man la.
Doy na waar. Ma ne ko ah, mu ne ma doy na waar. Mu ne ma man de laata may génn, ki ma dégg muy revue de presse ci man, mu ne dem naa ba fi ma toog, maa ngi làmb sama bopp, di raay sama bopp, sikki sàkk ma naan waaw, kii Aliou Ndao ma ne la ñuy wax wala man la? Allahu akbar. Bu ñu demee ba média àgg fii, nga xam ne àdduna bu tukki la. Di la waxal, di la sosal ba yow ak sa bopp ngay sikki sàkka ne kii man lay wax wala keneen lay wax. Mu ne ma ah, aji revue de presse jooju day ku doy waar la. Te fi'lan kooku duñ tudd turam, waaye ngóor suusi Njaay, ni ma ko xamee ngeen ko xamee. Depuis ñu ko xam ba tey, même journal bu bindoon lu baax du ko wax, la gën a bon lay tànn, moom lay wax. Ñu ngi koy bàyyi ak Yàlla, yàlla na Yàlla jëflante moom ci màndum. Ñii jaar nañ fii ak Imaam Ndaw, buñ ko doon tënk, ma wax ne su doon 100 tudd ma sax benn bi.
Jamono bi ñu àtte Imam Ndao, am kenn si ñu doon àtte koo xamante ni yaakaar naa Mali lañ ko jàppe woon, wala boog daa jógee ko woon Mali. Moom amul lenn lu mu wax. L'Observateur xëy bind lépp lu bon, ne waa ji taxawoon ci baar moo wax ne imam moo ne nangam, imam moo ne nangam, imam moo ne nangam. Bi ñu yegsee, maanaam loolu ñëpp xëy da wax naan L'Observateur li ñu bind ne ci taxawoon démb, kenn ci accusé yi moo ko waxal Imam Ndao, te ñun ñëpp ñu ngi ci salle bi, xam nañu dañuy fen. Non, il faut ma wax. Ba njëgsee, maître Moussa Sarr ci boppam moo jël journal, taxaw ci baar bi, woo waa ji accusé bi, mu taxaw, mu ne ko sur L'Observateur daa bind ne yaa ne Imam Ndao nangam, est-ce que yaa ko wax? Waa ji ne ko man waxuma ko de. Mu ne ko L'Observateur nee na yaa ne Imam Ndao naa ne nangam, est-ce que yaa ko wax? Noonu la ko jàppee ba ñoom dañoo mujj dañoo am problème. Kerek journaliste yi TFM ya fa nekkoon ak L'Observateur dañoo mujj gedd salle bi génn.
Suñu yaay ji Macky Sall jàppoon Géejawaay te léegi député la, ñu ko doon tuumal loolu. Bi mu génnee lan la wax? Du ma porter plainte Mamadou Mouhamed Ndiaye, du ma porter plainte journaliste bi, dama leen di bàyyi ak Yàlla. Bi ñuy sosal way juru jàmbur yooyu ak di leen waxal lu du dëgg, fan maanaam buuba yow fan nga nekkoon? Mamadou Mouhamed Ndiaye mii keroog bi muy saaga président Diomaye, xanaa boobu président Diomaye moom ay njabootam jaraluñ ko seen bakkan. Déglul.
Gis nga, njiit du toog ci rajo di wax loo xamante ne du dëgg. Loolu dañ ko lu ñu war a moytu la.
Xam nga yaa ngi wax, xam nga yaa ngi wax waxi naa féq di attaquer nit ki, di ko wax waxi lu dëgg, te lii mooy ak réewande quand même. Je suis désolé, mais Bassirou Diomaye Faye, lii du yëfu nit. Maa ngi jéggalu.
Lii ba muy am, yéen yow buuba fan nga nekkoon? Mamadou Mouhamed Ndiaye bi muy def lii, bi muy saaga nit ñi fii, fan ngeen nekkoon? Babacar Fall bi mu toogee seen rajo boobu di saaga Barthélémy Dias, fan ngeen nekkoon?
Barthélémy Dias, maire Ndakaaru, ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futurs Médias, di leen jiiñ dëmm, loola desu ko nangu léegi. Vous saurez que vous n'avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel. Fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne, suñuy waajur ay gor lañu. Di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu. Nga ni dañuy faralaate baadoola nga, mën ngaa fen, réew nga ñu fanaan jàmm.
Fan ngeen nekkoon? Wala ñii ma leen fi tuddal ñii dañoo représenté wul dara ci seen société wala ci seen njaboot wala wala wala. Waaw, fàtte xaju fi sëriñ bi. Youssou Ndour lu mu la mën a jaral te jaralu la tus, wallaahi jaralu la tus. Youssou Ndour bu la jaraloon doo nangu ay chroniqueur yu yor seen combat personnel, seen combat personnel bëgg koo régler ak seen ay compte personnel bëgg koo régler, ngeen nangu mu ñëw ci télé boo xam ni ay millions, ay milliers de Sénégalais ñoo fay liggéey. Youssou Ndour di leen fay, di leen dundal. Ñooñu tey mar day taale bu télé bi tëjoon ñu nekk ci sommet, te Yàlla bu télé bi tëj, bu télé bi tëjoon ñu nekk ci sommet, te ay boroom kër lañu, faruñu fenn. Am na ñu ne ca télé ba ñoo xam ne faruñu fenn, faruñoo kenn, dañuy daan seen doole wala kañu faral la ñuy def mooy su élection jotee ñu dem yóbbu seen carte, votel ki ñuy votelaat, dellu ci seen liggéey. Ngeen soo bëggoon sa mag doo bàyyi ay nit yor seen combat personnel, seen combat politique wala seen ay nangami politique ñëw ca télé ba di ko fa def. Saa yu ñu taalee télé bi, nit ku yoonam nekkul ci télé bi moo ko fa wax. Youssou Ndour mës sa wax lu ñu taalee télé bi, Bouba Ndour yow mosoo wax lu ñu taalee télé bi, Ndiaga Ndour mosu koo wax. Ay nit yu fa ñëw di yor seen combat yu bopp Ñoo ko fay def. Soo bëggoon li sa mag investir, di nga bàyyi ñu ko yàq. Foofu laa teg mbiri. Da ngay sóob, dangaa dem ba affaire yi ñàng di ñu fàttali naan bañ fi jàppee Ousmane Sonko, man maa ni woon Diomaye dana génn, day gagné. Loolu analyse la woon rek, mais lan nga gëmoon? Soo gëmoon loolu ci jamono jooju bi Birima di toog di wax li muy wax, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Ousmane Sonko, yoo xam ne kii na ci digganteem ak Adji Sarr, boo bëggoon Ousmane, boo bëggoon sa mag ji, loola da nga koy arrêté. Bu doon Ousmane Sonko ñoroon na la, da nga koy arrêté. Mais mosu leen ko arrêté. Da ngeen a bàyyi Birima def mission ba mu jeex, mu dem, keneen ngeen indiwaat keneen kuy def mission. Kon du dëgg. Boo bëggoon Youssou Ndour, da ngay bàyyi saaga ki ko njëkk, mooy ki nangoo bàyyi ñu commencé saaga yi. Boo nangoo nag ñu commencé saaga yi, liy ñëwaat nekkut ay saaga, dañ la ko delloo. Te diine bañut ko fayu. Wax naa la ko léegi. Gis nga, bu ma nit saaga woon, su ma ko delloo dara la ma diine du topp, parce que dañ maa saaga, ma fayu. Résistance diine nangu na ko. Kon da ngay bàyyi tooñ. Waaw, ngeen tooñ di tooñ, jël seen média bi jal ko ci sénégalais yi, ñuy tooñ sénégalais, di tooñ sénégalais, di leen sosal, di tooñ sénégalais, di leen sosal, ba ngeen xëy ki ngeen doon tooñ ñi sama njaboot bàyyi leen bërëb bii, bàyyi leen bërëb bii, nga ni seen ay xeexu politique yooyu nangam sangam. TFM depuis existence am ba léegi lan la mas a def ngir askan wi? Askan bu ñu masaan a ñaxtu fii, ñu ne ñu ngi rey sénégalais, mi ki ngeen di teg. Te Youssou Ndour mii nga xam ne nee nga jaral na la dee, toog na fii ni ku yëngu ñu dal sa kaw parce que état la ñu yor. Ku yëngu ñu dal sa kaw parce que état la ñu yor.
Ku fi yëngal ñu dal sa kaw. Fii dafa am loi de.
Bi muy wax loolu nag la ko xuru xara wax. Xuru xara moom moo ni boobu 30 millions, xaw ma 30, xaw ma, defe naa genre yooyu. Nee na ay millions la Macky Sall doon génn di leen ko jox pour ngeen di fay seen employé. Karim a ko wax, xuru xara, déglu.
Lañ bëgg rek Youssou Ndour li mu def nii ba am ko, topp ci Abdoulaye Wade doon xeex nii ba am lii nii pour jege Macky Sall noonu, pour nekk ministre bi mu nekk tey, ba nga xam ne tey ñëpp nangu nañu Youssou Ndour, ñëppay fay fisc ba mu des moom. Du nitu dara Youssou Ndour. Youssou Ndour yi du dara, du dara lu dul benn seytaane bu taxaw lu mag ñi liggéeyoon démb, xëy liggéey ko, Youssou Ndour gontu yàqu ko.
Xam nañ Futurs Médias ni muy doxee, bokk nañ ci télé yi nga xam ni bokk nañ ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam Macky Sall da leen di jox chaque mois 30 millions ñuy dundee di dundee. Loolu la ñuy fayee seen employé di dund di fexe. Bon, yaa ma gën a xam, nit ñi xam nañ loolu. Moo tax ñoom ils sont avec le pouvoir, tourner le dos.
Kaddu yi mooy kaddu yi Karim wax. Karim a ko yëkkati wax ko ni yéen moom ngeen daan jot ci Macky Sall, mu leen ko daan jox. Bi mu leen ko daan jox, ci lan la leen ko doon joxe? Ban base? Chaque weer moom xanaa du convention wala du ay partenariat? Lan la woon? Karim a ko wax de, yéen a ko déggandoo. Benn sénégalais nag mosu leen koo jiiñ seen waay tey seen lënkoo ki nga xam tey seen partenaire la ngeen di ko invité guddeeg bëccëg, moo ko wax.